Voilà. Mu ngi noonu ça sa jàngat ci le cas de Soya, moom ne il était dans la fiction. Beneen biit nee na il n'est pas l'auteur justement de cette vidéo. Beneen biit nee na ku koy topp ku ne xam na ne moom il a justement l'habitude d'écrire comme ça ci ay publications.
Ah, mi ngi mel ni bibis mi ñu jàppoon rek, da doon way rek, du dëgg, mais am na lu mu def loo xam ne heurté ne ba tax mu dem kaso. Loolu ay caaxaan la. Mais Cuun que Soya Diagne nekk ci biir beneen site di continuer di kii, ça ne veut pas dire que nekkuñu benn genre kuréel gu ñu teg pour déstabiliser. Foofu laay
Ça, j'ai dit.
Non, bi ngay mujjeel leeral nga ko, bi ngay mujjël li nga njëkkee sa wax ju mujj defar na ko, mais damaa ñëw rek ci pour.
Comme li ma wax mooy dama ne il n'est pas l'auteur de la vidéo. Voix bi.
Waaw, non, xam nga, waaw, non, voix moom. Cuun, voix baat nu ne lañ ko mën a def. Waxuma nag pour charger.
Dans tous les cas, quel que soit lu ñu mën a def ci voix, mënul nekk moom. Ok, loolu bëgg naa mu leer.
Waaw, non, man waxuma ne nit parce que benn nit nga, mais kaawu Kocc du Kocc rek. Kocc système la di.
Ça c'est différent li ngay wax de. Loolu association la.
Waaw, léegi lii mënul nekk Lii mënul nekk association.
Association. C'est différent.
Ah non.
Li may wax dafa leer.
Cuun.
C'est une benn voix la ci benn vidéo. Ma ne la ñu xam nañ man mën naa defaral voix jigéen, loolu du problème. Dama ne voix boobu nekk ci vidéo bi laa wax. Vidéo boobu boo ko visité, peut-être yow xoolal sa compte bi, soo xoolee di nga gis ay centaines de vidéos. Ma ne diggante bu ñu ko woowee def na fi au moins trois vidéos yoo xamante ni c'est des vidéos qui parlent, qui traitent l'actualité. Donc mënoo wax ne donc moom l'idée de selon laquelle moom moo nekk ci vidéo bi, loolu mën nga ko évacuer tout de suite.
Loolu ñemewuma ko wax sax, waaye damay wax ne du ma ko dàq que mu doon mbooloo moo xam ne dañu lëkkatu pour jublu dénigrer wala faire mal. Loolu mën a nekk la. C'est à justice nag wala police, gendarmerie wala nangam ak nangam, loolu mooy seen liggéey comme cybercriminalité wala yu demee noonu. En tout cas bëgguñu fi amaat Kocc bis. Ñee toogoon nañ fi, ñu dem a dem ba 2014 xam nga 2017 jàpp nangam ñu am Kocc. Il a fallu que ñu dem a dem ba jóge fi pendant 7 ans ou 8 ans, benn organisation nekk fi la jël Sénégalais yi huit ñi ñoo ñëw démantelé ko. Su mbir amee, nit ñëw taxaw, kilifa di taxaw di bind naan damay def fiction, keneen nekk fee di dugali vidéo, keneen ak keneen ak keneen, mën naa nekk organisation bu ñu teg pour déstabiliser. Man lii laa wax Cuun, waxuma leneen. Léegi nag bi nga ci waxee ne non, mënul nekk moom wala nangam nangam ak yooyu, non, nekkul jëmm ji parce que kee ma nga fee dugalul génnewul, loolu leer la parce que moment bi muy toog mi ngi ci diggante bi. Mais mën naa tax bu doo kenn dafa nekk ci organisation buy dugal ko génne, mu nekk benn genre complot boo xam ne dafay kii, dafay mën a nekk. Te li ñu gis yenn gars yi li leen mbir jaral ci taxaw ci mbir moo xam ne doo vérifier te doo ne ñii amuñu xel. Loolu maa ngi koy gën a yaatal. Boo jëlee lu mel ni kaaw Basir Fofana, mënoo ne amul xel. Journaliste la, un brillant journaliste, mais tappalekat la. Yenn erreur yi ku mu mën a dal, mais da nga naan est-ce que erreur la à la limite, est-ce que du jubluwaay? Après boo paree làqatu ci benn mbir, wax nga ko ba pare am leneen loo xam ne mooy dugal. Xam nga dafa am ñoo xam ne maanaam benn genre lu lëkkaloo la quoi, dañuy teg benn mbir, benn voix dugg ci mbir diw Demba Cuun mi nekk fii moo fanaan ci auberge sàngam nangam ak nangam. Du dëgg. Waa ji daal di ñëw jël loolu capturé ko daal di teg, ah lii moom foog mu leer moom, lii moom Cuun li la rëccale fee du la rëccale waat fii. Yéen da ngeen a maanaam kii waxut li waaye kii jottale na mbir mi, maanaam dafa nekk benn genre amplificateur. Loolu nag dafa mérité ñu xool lu mu doon. Lii rek laa wax, bañ moytu amaat beneen Kocc bis.
Oui.
Te yaakaar naa
bu ñu gisee dafa am ko publier, moom mel ni dafa reprendre cette publication.
Voilà, xam nga Bamba, man bu ñëpp meloon ni man yi ñuy wax nii sax sama TikTok, parce que algorithme TikTok wala yenn kii yi ngay seetaan, ça dépend sa centre d'intérêt fi mu nekk ak bi nga cay bindu li nga ne moom mooy sa centre d'intérêt. Man am na ci yoo xam ne daanaka du ma koy gis, xanaa mu fekk ba fës rek ma doo ko dem xooli ko. Mais bu ci ñëpp meloon ni man loolu du ma débat bi nii sax dama ci mënul ñàkk a wax. Wax naa la ko démb ba tey, nekkuma en l'aise ci liy wax. Te Yàlla xam na ne Bamba ci wàllu mœurs li ma ci xam lu concerné ay nit yoo xam ne tey ñi ngi ci langue gee jàkkaarloog ñun, ku ne day saraxu ba sonn parfois sax bu ñu xamee maa lànk. Bamba, waxuma man mën na maa jàll, mais sama doom wala sama sët, Bamba, koo yàq àdduna mu yàq sa alaaxira. Te gis nga mbirum mœurs, que mu doon dëgg wala du doon dëgg, Solo see bariwul di ci nekk di wax nit ki. Dafa am pratique yoo xam ne dafa daan am. Gisoon nañ fi temps wu PDS, ñu gis diggante Jombos Diaw ak lam doon giñ di diggante ñu naan Abdou Aziz Diop wala Omar Sarr wala bu ci mën a nekk, mais en tout cas li doon dal Jombos daw dal na ko. Gis nañu fii ci mairie Bamba Fall bi, nit nekk fa di def naka su dul noonu, mais ki ko filmer pour lan la woon? Man loolu ma teg sama bët, pour lan la woon? Waruma woon a teg sama bët. Man Yàlla dafa dogal dafa am yu xayadi yoo xam ne Bamba, wallaay bu ma sañoon ci lu ñu naan Modis li mu wàcce fii wala nangam nangam wala tey division des forces nouvelles bi, fausse nouvelle bi l'Observateur xëy def ci Sarr démb bind ko te muy kàcc kese. Mu waroon a am rigueur, war a laajte, war a xam. Mi ngi nii ne directeur bi ma nga yendu fee nangam nangam yu demee noonu mën nañ ci wax. Mais ci côté boobu moom Bamba dama la koo ñaan rek. Teggil ma ko waa kay.
Voilà, mu ngi doon di jaajëfalaat bu baax internet yi nga xam ne aussi ñu ngi ñuy teewlu, di ñuy bàyyi xel ci bile waxtaan. Merci beaucoup à Thiam Côte d'Ivoire, di la jaajëfal bu baax. Merci beaucoup à Binta Rabi Keita également. Bibou Laye aussi ñu ngi lay nuyu bu baax, Fatou Fall Balago, Khadim Diop aussi, merci beaucoup en tout cas d'être là. Samba Loum ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Yoro Ndiaye, je pense moo nekk ci TikTok bi ça. Merci beaucoup en tout cas d'être là. Abdoulaye Wàcc ak ñëpp ñi nga xam ne aussi ñu ngi wéy di ànd ak ñun ak les programmes de Feeling Dakar TV. On vous rappelle que vous êtes dans votre émission di Feeling Matinal, bu nekk la seule émission justement bu leen di accompagner suba gu ne ngir rek ñu fas yéene faram-fàcce mais waxtaane lu gën a fës ci wàllum actualité. Cuun ñu avance waat ci bile waxtaan, ñëw ci ki nga xam ne rek moo di Aline Sall ak soxnaam. Depuis alxames nag ba léegi ñu ngi woon ci loxol yoon, ñu leen di toppee lu jëm ci blanchiment de capitaux. Démb nag jot nañ leen présenté ki nga xam ne rek moo di collège juge d'instruction bu pôle financier. Finalement nag moom dañu ko may ab bàyyi négandu ko, maanaam ab contrôle judiciaire ci boo xam ne ñu ngi ko tënki ci weer wu ne dina dem daal di signer foofule. Beneen biit mooy su bëggee génn foog mu tàggu ki nga xam ne moo di juge bi. Leneen lit mooy dugal na ab caution boo xam ne toll na ci 240 millions. Par contre d'autres parlent plus de 500 et quelques millions de francs CFA yoo xam ne dugal na ko. Mais bu ñu sukkandikoo ci maître El Hadj Diouf, mooy procureur, moom li mu bëggoon mooy yóbbu ko kaso, waaye dafa mel ni loolu sottiwul. Qu'est-ce qui en est réellement sur le cas de Alioune Sall ak soxna?
Waaw, lu maître El Hadj Diouf wax loolu mooy dëgg. Procureur lu mu wax ak lu gars yi def c'est différent. Loolu lu mu bëggoon mooy mandat de dépôt su fekkente ni indiwuñu caution bu toll ci 572 millions de francs CFA. Alors puisque le juge lui il est indépendant, lu ko tënk bëriwul wala lenn moo ko tënk di yoon di loi, donc réquisitoire procureur tënku ko. Bëgg-bëgg procureur tënkul juge. Donc ñoom ñu bàyyi fi li juge bi li procureur bi bëgg, ñu def li dal seen xel ak li ñu jàpp ne loolu la texte bi wax. Te texte bi lu mu ci wax dafa leer. Démb ci heure bi wax nañ ko. Te juge boobu di joxewaat liberté provisoire, texte boobu lay.